Bismillah. Beneen bi mooy am na koo xam ne moom neen doon sàkku ak leeral ci ñenn ñi nga xam ne ay caaxaankat lañ, mel ne ñuy liggéey liggéey yu araam yi, ñi ko waykat yeeg fecckat yeeg yi nga xam ne seen liggéey li ñuy liggéey ak ñi nga xam ne seen jumtukaay daal li ñuy liggéeyee lu xaram la, alal yiñ ci am nag ñu koy jël di ko def ci lislaam, loolu luy àtte bi. Waaw, alal jooju bu ñu ko jëlee bu ñu ko defoon ci daara wala ñu def ko ci jàkka ñu tabax ko ca baax na, ñit ñi mën nañ cee dem ci julli ji te danañ am julli, waaye moom nag moom du am tuyaabay tabax, tuyaaba jiñ digle jiñ daale ci tabax jàkka du ko am. Mën na jàngal Alxuraan tuyaaba jiñ ci daale bu ko ci defee du ko am, du ko am. Ndax nit ki bu fekkee wax nañ ko ba tey alal ju xaraam joo xam ne ni mu ko fàggoo daa xaraam, araam na ci moom mu di ko jëfandikoo te war naa fexe mu génn ci loxoom. Na muy fexe mu génn ci loxoom nag bu mu doon lu muy saraxe, ndax bu ko saraxe du ci am tuyaaba, ndax Yàlla lu nangu lay, sallallahu taala alayhi wa sallam nee na Yàlla ku tee la du nangu lu may lu tee. Kon alal ju xaraam du xaraam teewut Yàlla du ko nangu. Kon bu ko saraxe yooyu Yàlla du ci am tuyaaba. Bu tabaxoon jàkk du ci am tuyaabay tabax jàkk, waaye nag bu ko joxe mayee keneen kookee bu ko may moom loolu dagan na ci moom. Moo tax kon bu tabaxoon jàkk, jàkk ja ko julli dana wér, waaye moom nag du am tuyaabay tabax jàkk, bu ci saraxe woon du am tuyaabay saraxe. Kon daal mën na ko def fi ñëpp bokk te bañ caa yéene loolu. Loolu mooy àtte bi, wallahu taala alam.